As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidi al awalina wal axirin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa saxaabatihi al gurri al mayamin, wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëwaat ci téere bi di Muxtasaru Cheikh Khalil. Suñu bindu tey mi ngi tàmbalee ci li Xalil wax ne: laa bi mutaxayirin lawnan aw taxman aw rian. Laa bi mutaxayirin, déet ci aji soppiku, maanaam laa gi daf ko ataf ci yurfaul adas wa xukmul xabas bil mutlaq. Kon laa yurfaul adas wa xukmul xabas bi maa in mutaxayirin. Kon ndox moo xam ne dafa soppiku law nan ci couleur aw taaman wala ci cafka, ñaar yooyu moom bu dee ndox mi daf caa soppiku ca couleur ba wala ci cafka ga, ittifaaxan ndox mooma mënee su caa yëkkati am toj. Aw reexan wala sax dafa soppiku ca xet ga, alal mashhur, ca wax ji gën a siiw mooy ndox mooma mënee su caa yëkkati am toj. Kon daal bi mutaxayirin lawnan aw taaman ittifaaxan aw riixan alal mashhur. Bi maa ci loo xam ne yu faariquhu dana teqalikook moom xaaliban ci la gën a not, ci loo xam ne maanaam li ko soppi mook ndox amuñ ak jote, la ëpp maanaam la gën a not, ñoom ñaar duñ jaxasoo, fu ñu jaxasoo rek loxoy doomu aadama moo leen jaxase. Min taahirin ci aji laab, lu mel ne ki saxfaraan wala aw ñam wala café ci sottiku wala am soow, nga xam ne lu laab la, ndox moom laab na waaye mënta laabal. Kon ndox moo xam ne lu laab moo ko soppi, laab na waaye mënta laabal. Aw najasin wala sobe, sobe lu mel ne ki am saw moo ci tabbi wala deret wala yu ni demee. Kon gis nga ne ndox mooma lu sobee ci tàbbi, ndox moomu nag mënee su ko jëfandikoo, maanaam laa laabut mënta laabal, mënee su ko jëfandikoo ci aada, mënee su ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Mu joxe ci misaal ka duxnin xaalata, ka duxnin ni ki diw goo xam ne xaalata jaxasoo na ak moom. Duxnin xaalata mën naa misaal ñaar yëpp. Duxnun xaalata mooy bu dee diw wala graisse goo xam ne dafa jaxasoo ak ndox mi te mu doon graisse gu laab, mel ne ki dafa bàyyi ko ci loo xam ne dañ ko rendi. Kon gis nga ne laab na, bu jaxasoog ndox ma, ndox moomee laab na waaye mënta laabal. Bu dee nag moom sobe la nga xam ne dafa bàyyi ko ci medd jaxasoog ndox mi, kon da ngay gis ne sobe jaxasoo na ak ndox mi, kon ndox moomee laabut. Bu dee daal lu soppi, li ko soppi, li soppi ndox mi wala li jaxasoog moom ba tax mu soppi couleur ga wala cafka ga wala xet ga, lu laab la, ndox moomee nañ xam ne laab na waaye mënta laabal. Bu dee nag moom lu sobe moo ko soppi, moo soppi couleur ga wala moo soppi cafka ga wala xet ga, kon nañ xam ne ndox moomee laabut te mënta laabal. Kon loolu la ne min taahirin aw najasin ka doxnin xaalata. Aw buxaari mastaka, mastaka wala mustaka wala mastaka u wala saxaaru, maanaam cuuraay. Mustaka dañuy wax ne udun rumiyun yutabaxaru bihi, bant la boo xam ne ci waa ca Ruum lañ koy ëpp a gisee, mu doon lu ñuy jaaroo, mooy di ko cuuraayoo. Dafa wax ne bu dee soppiku gi saxaara ko soppi ndox mi, moo soppi couleur ga wala cafka ga wala xet ga. Bu dee cuuraay la loo xam ne lu laab la, kon ndox ma laab na. Bu dee lu sobewu na nag, dafay daal di sobewu. Kon binaan ala anna duxaana najisi najisun, Kon bu dee dañoo ànd ci ñi ne saxaaru sobe, saxaar sa cay bàyyi ko, lu mel ne que medd moo xam dafa lakk, saxaar soosu sobe la, kon mënta misaal fii. Bu dee nag moom dañ ne laab na, kon moom danga lay mën a misaal. Waaw, kon daal saxaar soo xam ne moo soppi ndox mi ca couleur ga wala ca cafka ga wala xet ga, kon loolu bu dee saxaar su laab la, dañuy jàpp ne laab na. Kon bu dee lu sobee la nag, dañuy jàpp ne sobewu la. Kon ci kaw bu ñu àndee ci ñi ne saxaaru si bàyyi ko ci doomu sobe, sobe la. Wa hukmuhu, ab attem nag, ka muxayyirihi, nekki aji soppe. Maanaam dafa wax ne loo xam ne dafa sobewu, dafa yor atteb la ko soppi. La ko soppi mooy jëmmi sobe sa. Mboolem luñ tere ci jëmmi sobe sa, tere nañ ko ci li nga xam ne dafa sobewu. Waaye liñ jàpp ne moo gënoon mu waxoon ko mooy wa wasfuhu ka muxayyirihi. Ndax fi mu ne nii lu sobe, jëmmi sobe mëni su ko jëfandikoo ci dara. Waaye lu sobewu, loo xam ne sobe daf caa tàbbi, am na fuñ la may nga jëfandikoo ko fa. Kon dafay mel ne kon ñoom ñaar xaw nañoo wuute àtte. Waaye bu nee wa hukmuhu ka muxayyirihi rek, maanaam àtte bi, àtte li sobewu mooy àtte jëmmi sobe sa. Am nañ différence tuuti, am nañ, ndax am na luñ la may ci li sobewu te mayuñ la ko ci jëmmi sobe sa. Kon loolu mooy wa hukmuhu, ab àtteem, ka muxayyirihi, wa wasfuhu ka muxayyirihi. Wa yadurru bayinu taxayurin bi abli saaniyatin. Wa yadurru, dana lor, bayinu taxayurin, aji bëri ak soppiku, bi abli saaniyatin, ci buumu baag. Ndox mi bu dee baag bi wala guum gi nga xam ne moom la ñuy jàppe baag bi moom moo ko soppi, te soppiku ga doon soppiku gu bér, day yàqu ndox ma. Bu dee nag moom bér nu ñu jéggale ko. Nga dugal ci mboolem yi nga xam ne dañ ko def ci ndox ngir yéwénal ndox mi, maanaam ngir baaxal ko. Bu dee daf koo soppi te soppiku ga bér lool, dafay yàqu ndox mi, lu mel ne ko eau de javel ak yu ni demee. Bu dee nag moom soppiku ga bérut, ñu daal koy jéggale. Ka xadiiri, nekk ab deq, bi raw si maasiyatin, ci neefere juru kër. Deq mooy ma xaadarahu saylu, mooy loo xam ne yol mi moo ko fi bàyyi, lu mel ne que taataam ndox. Bu dee nag moom ay neefere daaba, neefere juru kër daf caa bari, mooy daf caa nekk ci biir, kon dafay yàq ndox ma. Aw biirin, wala ab teen, bi waraxi sajarin, ci xobi garab, aw tibnin, wala xatax. Teen boo xam ne xobi garab yu bari daf caa tàbbi ak lu mel ni xatax. Dafa tudd xatax, mooy lu mel ne ki liy wër dugub ji wala ay xollitu gerte ak yu ni demee, te mu bari lool, dañ koy dal di, day dal di yàq ndox ma. Tax mu ne aw biirin, wala ab teen, bi waraxi sajarin, ci xobi garab, aw tibnin, wala xatax. Waaye wal azharu xindam ni rusdin fii biiril baadiyati, bu dee ci teenu baadiya, mooy àll, bihima, ci ñoom ñaar, aljawaasu, dagan ga. Dafa wax ne bu dee loolu nag xañ na, bu dee ci teenu àll la, maanaam waa baadiya, dañ koy jéggaleen li xusril ixtiraasi minhu, ngir jafeeg wattandiku. Maanaam nga xam ne moom àll ba comme ngelaw li day bareek garab yi, daanaka pour wattandiku ko, man koo moytu du jafe lay doon. Waaye nag baadiye bi gim ci tudd ak biiru bi moom amu ci mafhum. Maanaam waxi Ibnu Rushd yi moom, moo xam teen la wala lu dul teen, moo xam baadiye la, moo xam taax la, bu mu ci mën a doon, fépp foo xam ne jafeeg wattandiku ga, maanaam wattandiku ga lu jafe lay doon ci ay xob ak i xatax ak yu ni demee dugg ca, loolu dañ koy daal di jéggale. Yëmut rek ci baadiya, waaye yëmut rek ci ab teen, ba ci ñi dëkke taax yi sax, bu ñu amee bassin boo xam ne moom rëy na rëy goo xam ne man caa moytandiku ay xobek ay xatax ak yooyu noonu dana jafe, kon dañ leen koy daal di jéggal. Loolu lim ne baadiye ak lim ne biiru moom daanaka amu ci mafhum. Wa fi jaalil muxaaliti al muwaafiqi kal muxaalifi nazarun. Wa fi jaalil muxaaliti, nekk na ci defuk aji jaxasoo, al muwaafiqi, lay aji dëppook ndoxum mutlaq ci mboolem aw saafa bi. Aw saafa yi mooy lawnu ba ak taamu ba ak reex ba. Dañ koy def kal muxaalifi, niki aji wuute ja, maanaam niki aji wuuteeg ndoxum mutlaq, nazarun ay taraddudun. Dafa wax ne Ndox moo xam ne dafa jaxasoog ndoxum mutlaq, te ndox mii jaxasoog ndoxum mutlaq mi moo ndoxum mutlaq mi ñoo bokk ñetti awsaaf yépp, ñoo bokk lawnu, ñoo bokk taamu, ñoo bokk couleur, waaye lii jaxasoog moom day sobe. Ndax dañ koy jàppe nekki ndoxum mutlaq rek moo jaxasoog moom ndax soppiwul dara ci ay meloom, wala dañ koy jàppee mel ne sobe moo jaxasoog moom? Loolu la wax ne taraddudun. Kon ndox moo xam ne daal sobe la, waaye mook ndoxum mutlax mii ñoo bokk ñetti melaw yépp, ñoo bokk couleur, ñoo bokk cafka, ñoo bokk xet, waaye li ko yàq mooy day sobe moom. Léegi mu jaxasoog ndoxum mutlax, ndax dañ koy jàppee kem muwaafiq, maanaam kem ndoxum mutlax moo jaxasoog ndoxum mutlax rek, nga xam ne dëgg la sobe la waaye soppiwul dara ci ñetti meloom yi, lawnu bi, taamu bi ak reex bi. Wala déedéet, dañ naan comme sobe rek moo jaxasoog moom, dañ koy jàppee comme sobe. Loolu la wax ne nazarun. Waaye nazarun fii lim ci namm mooy taraddudun, te taraddudun sax la waroon a wax, ndax nazar moom ak taraddud xaw nañoo am wuute. Taraddud nag mooy da ngaa déng-déng ba noppi taxaw, nazar nag mooy da ngaa déng-déng ba noppi jiital benn. Wa fi tatxiiri bi maa in ju'ila fil fammi xawlaani. Wa fi tatxiiri nekk na ci ak laabe bi maa in ci am ndox moo xam ne ju'ila defeef na ko fil fammi ci gimiñ xawlaani ñaari wax. Ndox moo xam ne dañ ko log ci gimiñ dat koy yàbbi, ndax ndox mooma manees na caa laab wala mëneesu caa laab? Xawlaani. Waykat bi nee na wa fi tatahuri bi maa in ju'ila fil fammi xawlaani ladayhim nuqila. Loolu nag ñaari wax yooyu, benn bi Ibnul Xaashim moo ko wax, bi ci des Ashab. Ibnul Xaashim nee na ndox mooma mënees na caa laab, ndax mënees na koo dugal ci gémmiñ ba génne ko te du jaxasoog ay lor. Loolu la Ibnul Xaashim wax. Ashab nee na déedéet, ndox mi loo ko boo ko logee lu mu gaaw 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 faaw mu jaxasoog lor yi. Waaye xilaaf bi daanaka du xilaaf xaqiiqi dëgg-dëgg, ca xaala bi rek la ñu wute. Mu mel ne ñoom ñaar, Ibnul Xaasim bu gisoon ne ndox mi kat boo ko dugalee mën naa jaxasoog lor yi, kon day wax li Asab wax, mooy ne mëneesu caa laab. Asab it bu gisoon ne ndox mi boo ko dugalee ci gimiñ du jaxasoog lor yi, kon day wax li Ibnul Xaasim wax. Moo tax xilaaf bi daanaka ci dëgg-dëgg ci aala bi rek lañu wute, waaye daanaka du ab xilaaf dëgg-dëgg. Wa kuriha sibeef na maawun am ndox mustaamalun mu ñu jëfandikoo fi aadisin ci am toj. Ndox moo xam ne dañ koo jëfandikoo ci am toj, xam ne dañ ko doon dékkandu fenn. Am toj nag mën naa doon adas, mën naa doon xabas. Maanaam sib nañ nga jëfandikoo ko ci maneen adas wala xabas wala sunna wala mëndub. Kon ndox moo xam ne daal dañ ko doon jëfandikoo ci adas wala xabas, sib nañ nga jëfandikoo ko ci adas, sib nañ nga jëfandikoo ko ci xabas, sib nañ nga jëfandikoo ko ci sunna, sib nañ ba tey nga jëfandikoo ko ci mandub. Sunna lu mel ne ki cangaayal ajjuma, mandub lu mel ne ki maanaam jàpp ngir siyaare ji borom xam-xam wala yu demee wala waaju baax. Wa fi xayrihi ci lu dul moom nag, maanaam bu dee dañ koy jëfandikoo ci lu dul adas, maanaam dañ koy jëfandikoo ci sunna wala ñu jëfandikoo ko ci mandub, moom it ndax mën nga koo jëfandikoo waat ci adas wala mën nga koo jëfandikoo waat ci xabas wala mën nga koo jëfandikoo waat ci sunna wala mën nga koo jëfandikoo waat ci mandub? Loolu la wax ne taraddudun. Kon dafa am yoo xam ne makruh la, am ci yoo xam ne taraddud la. Kon daal ndox moo xam ne danga koy jëfandikoo ci adas wala xabas, sib nañ nga jëfandikoo ko ci adas, sib nañ nga jëfandikoo ko ci xabas, sib nañ nga jëfandikoo ko ci sunna, sib nañ nga jëfandikoo ko ci mandub. Bu dee nag moom da nga koo jëfandikoo ci lu dul adas, maanaam da nga ko jëfandikoo ci sunna wala mandub, Jëfandikoo ko ci adas wala xabas wala sunna wala mandub, loolu taraddudun fil mutaaxirina li adami nassil mutaxaddimina. Am na juróom-ñeenti suura nag yoo xam ne dagan na, mooy ndox mi nga xam ne danga koo jëfandikoo ci xaada, wëlbatikuwaat bëgg koo jëfandikoo ci adas, wala nga bëgg koo jëfandikoo ci xabas wala sunna wala mandub, loolu dagan na. Safaan bi it, kon loolu ñeent la. Safaan bi it mooy ndox mi nga xam ne danga koo jëfandikoo ci adas wala xabas wala sunna wala mandub, mu noppi bëgg koo jëfandikoo ci aada, loolu dagan na. Bi leen juróom-ñeenteel nag mooy bi nga xam ne danga koo jëfandikoo ci aada mu noppi bëgg koo jëfandikoo waat ci aada, loolu ba tey kazalika dagan na. Mu ne waye siirun ak aji néew, ka aaniyati wudu in, niki ndabul aji jàpp, wa xuslin ak aji sangu, bi na gisin ci sobe soo xam ne lam yu xayir soppiwu ko. Dafa wax ne ndox mu néew moo xam ne ci soba, ci jàpp rek lay toll wala ci sangu rek lay toll, sobe tàbbi ca ba noppi soppiwu ko, ndox moomee laab na, waaye sib nañ nga jëfandikoo ko bu dee am nga meneen ndox, bu dee ci masabu Maalik. Li tax ñu sib ko nag mooy dañuy sàmmonteeg xilaaf bi ci am, ndax masabu Saafi ndox moom sobe la. Ba ci biir masabu Maalik sax Ibnul Xaasim dafa wax ne ndox moomu sobe la. Boo xoolee ba fàttali ko borom risaala, moom it dafa waxoon ne sobe la, waaye Ibnul Xaasim la ci toppoon. Aw walaxa wala xab na fii ci moom kalbun ab xaj, ndox moo xam ne ab xaj daf caa xab, maanaam daf caa dugal làmmiñ wa daat koy yëngal. Ndox moom la wax ne bu dee ci jaamu Yàlla sib nañ ko, ak jaamu Yàlla gum mën a doon. Bu dee nag moom ci wàllu muhaamala, wàllu aada, bu dee ndox ma soppikuwut laab na, dagan na. Bu dee ndox ma dafa soppiku nag makruh la, mooy dañ koo sib. Am na ñu ne makruhun inda wujudil xayri, mooy bu dee am nga meneen ndox lañ koy sib. Waraakidun ak aji dal, mooy ndox moo xam ne dafa dal ne degg, xam ne boo yëngalee côté ndeyjoor bi côté càmmoñ bi yëngutu, waaye daf ne degg yëngutuwut defu dara. Yoxtasalu def na sangu fii ci moom, ndox mu mel noonu sib nañ sangu ca, waaye nag ci kaw ñetti sart. Mooy bu dee ndox ma bariwut lool, bu dee ndox ma dafa bari lool moom kenn du ko sibati. Te bu mu doon sang moomeel, waaw, bu doonee sang moomeel moom kenn du ko sibati. Bi ci topp ba tey mooy bu mu doon mu doon moomeelu jàmbur te amoo ci ndigal, foofu lañ koy sibee. Waaw, bu dee am nga ci ndigal moom kon loolu dagan na. Am na ñu ne déedéet, raakit moom ku amee janaba rek la ñuy sib mu sangu ca, te loolu mooy li nga xam ne moom la sanad wax. Loolu moo tax Xalil ne waraakidun ak aji dal joo xam ne yox tasaru def na sangu fii ci moom. Kon dafay mel ne dafa nekk ci mbir yi nga xam ne dañ koo sib. Kon mënees na taxawandi foofu muy darsu tey bi incha allah. Alamana allahu wa iyaakum ilma tuqaa wal amal saalih.